Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel. Mun nga laal sem wala nga partagé.
ثم أنزل عليكم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, andi nañ leen la grand marabout Serigne Mohamed Ndao borom wakkilu. Serigne Mohamed Ndao nekk borom wakkilu, ma nga nekk fële ci diwaanu Sicap Mbao. Yow mi bëgg a xam Serigne Mohamed Ndao nag lan ak lan lay faj nag, déglu ma ma dee la lan ak lan lay faj. Ndax Serigne Mohamed Ndao kat moom laaj naa ko, nee naa ko waa ñi nga xamante ni moom ñoo ngi sëy te bëgg seen diggante bi ñi gën di bëggante ñoom ñaar, mënuma bu dee nopp kasa la, seeni problème jeex na. Ma ne ko ñi nga xamante ni dañuy examen wala ñuy def concours te bëgg am nag moyen yu baax, mu ne bu soobee Yàlla ku si jëflante man am résultat, macha Allah. Serigne Mohamed Ndao, Serigne Mohamed Ndao nag nee na ma nag football na score bi nan lay demee. Saa yi boo ko bëggee xam, jëflante man nga xam score bi nan lay demee su nu mu gën a gaawee. Ma ne ko waa Serigne Mohamed Ndao, ki nga xamante ni moom day naan sàngara wala muy tox, waaye nag bëgg na koo bàyyi lool, waaye nag mënu ko, mënu ma bis bu jëflante man bàyyi ko définitivement te dootu ko def. Ma ne ko waa ki nga xamante ni dañ koo tëj ci koto gi nag te ay bokk bay bëgg mu génn, waaye amuñu moyen ne, mënu ma na jëflante man ma génne ko su nu mu gën a gaawee. Kooku mooy Serigne Mohamed Ndao borom wakilu. Ma ne ko Serigne Mohamed Ndao, waa ji nga xam ne dafa néew kàttan nag, mu ne kooku maa ci aay, su ma jëflante moom mu gis résultat yi am solo yu musul gis ci boppam. Waaye Serigne Mohamed Ndao nee na képp koo xamante ne da nga am faru rab wala cooro rab wala koo xamante ni tax day daanoo rab, bis boo jëflante moom ca rab boobu dëddu la wan la ginnaaw. Serigne Mohamed Ndao nag nee na ma képp koo xamante ne sa doom mi ngi ànd ak koo xamante gis nga ne seen ànd ba baaxul, wala nga gis ne kat fa mu ko jëmee nekkul foo xam ne fa la neex la, soo bëggee mu ñëpp tàqale leen ci ni mu gën a gaawee, du yàgg mu tàqale leen ci ni mu gën a gaawee. Kooku mooy Serigne Mohamed Ndao. Waaye yimul foofu la, nee na ma am naa jaaro bu soxor, jaaro boo xamante ni bés boo ko takkee sama waa ji kenn mënatul la dara, fu la neex demal, fu la neex yeggal. Kooku mooy Serigne Mohamed Ndao borom wakiilu. Serigne Mohamed Ndao nee na ma ki nga xam ne cet da koo jàpp ba nga xamante ni moom lu mu dugg rek du sa am résultat bu baax, lépp lu mu yaakaar day tas, mu ne ma bis bu jëflanteeg man problème am jeex na. Maay Serigne Mohamed Ndao borom wakiilu. Kenn du Serigne Mohamed Ndao borom wakiilu. Yow mi bëgg a xam Serigne Mohamed Ndao borom wakiilu fu mu ne, ma nga nag si Sicap Mbao côté rond point bi. Soo ko bëggee jot, woo ko ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 78 la 453 59 69, 78 453 59 69, wala nga wokk ci 70 873 43 12, 70 873 43 12. Serigne Mohamed Ndao borom wakiilu, jafe-jafe yëpp jeex na.